Arbitre bi sifflé na génn seen diggante Caatu Yaayam ak Buur bi. Buur bi Fass ak Caatu Yaayam, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Quatrième combat. Xale yaa ngi noonu ndeysaan. Attention. Waa Yoff ak waa attention. Quatrième combat bi moo nekk noonu. Ñaari xale, attention, dam na fàqar ko waaye baaxul, bañ na loolu. Caatu Yaayam bañ na loolu. Caatu Yaayam ak buur, ak buur. Caatu Yaayam ak buur, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi ndeysaan. Omzo borom Rio, maa ngi lay ziar jëla bëggee tey ndeysaan, yaa nekk sama première commentaire, maa ngi lay bëggee, kontaan si yow. Attention. Oumy Keita, maa ngi lay bëggee. Nee nañ Oufli seul Oufli ndeysaan, combat bi passé fekk ma fi, mais ñu ngi koy félicité di wax ndam li yàlla na ko jik. Xale yaa ngi noonu, jàppante nañ. Attention, daw na jël ko plaqué ko, daw na jël ko plaqué ko, baaxul, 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 dafa du génn saako ya. Waaw waaw, Caatu Yaayam ak buur. Caatu Yaayam ak buur. Ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Quatrième combat bi moo nekk noonu. Habib, maa ngi lay ziar jëlee bëgg waa booy waalo le 19 lay ñëw ndeysaan, nekk journée bu mag, journée Ada Fass Eumeu Sène. Attention, Caatu Yaayam, buur, ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi ndeysaan. Habib bu fils de Pathé, maa ngi lay bëggee ndeysaan, di leen wax ngeen partagé live bi ndeysaan te abonné ndeysaan. Waa Yoff yaa ngi yëngal, waa Yoff yaa ngi yëngal stade bi ndeysaan. Ndeysaan, gars yi nee na Bébé Oufli ak Giro Fora lam combat la. Attention, Giro Fora bu tënk bu Diamaguène Sicap Mbao. Caatu Bambilor bëreegul. Bëreegul. Waa 2S day ñëw le 18 ndeysaan, journée prési production la. Joolaa bi macha allah, waa stade bi tey macha allah, te ba léegi nit ñaa ngi ñëw. Fils de Mbaye bëreegul. Xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Omzo ñu ngi wax yëpp ak bëre ak Oufli combat la, Bada 2 ak Oufli combat la, Bombal ak Oufli combat la, Oufli champion la. Xale yi seen jàppante bi yàgg na. Prince bëreegul. Sam Junior, maa ngi lay bégee di la ziar. Attention, Caatu Yaayam ak buur. Arbitre bi atte na la waale ngi digg géew bi. Arbitre bi sifla waat na. Caatu Yaayam ak buur.
Buur moom lañ jàkkaarloo, Caatu Yaayam moo ñëwoon ginnaaw noonu. C'est la mi-temps, temps bi jeex na. Temps bi jeex na, c'est la mi-temps. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Caatu Yaayam ak Buur. Caatu Yaayam moo ñu woon ginnaaw, Buur leen jàkkaar lool. Combat yi fi jaar yëpp dafa gaaw. Attention, mu ngi koy fàqat moom Buur. Ah, quatrième la laa dégg sànq. Ba léegi ñu sax ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngay jàppante. Caatu Yaayam ak Buur. Jàppante waan nañu ñoom ñaar. Bii mooy quatrième combat bi. Attention, ñaari xale yi jàppante waan nañu. Caatu Yaayam ak Buur. Xale yi xanaa dañoo jaxasoo fële. Xanaa dafa am ñaari camp yu bokku. Ndeysaan, jàppante ne ñaari xale yi. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ñaari xale yi jàppante nañu. Moom mi ngi jàkkaarloo, daf maa ñemewul moo tax. Ñemewuma. Arbitre bi atte waat na leen. Avertissement pour ki nga xam ne moom mooy Buur, jël na benn avertissement. Ndeysaan, boy nag des fois dama leen di yërëm ndax dañuy jël avertissement yoo xam ne duñ ci d'accord ak arbitre bi, te arbitre bu joxee ba pare amoo droit dem ci arbitre bi di ko kaas, mën na laa joxaat deuxième avertissement. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, ndeysaan. Caatu Yaayam ak Buur, ñoom ñaar. Attention, Caatu Yaayam, Buur doon na jël ko waaye baaxul. Ndeysaan, quatrième combat moo nekk noonu. Mbokki internet yi, tey nee naa la Matu Production moo ñu fi woo. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ñu ngi toll ci deuxième mi-temps bi.
Avertissement pour Caatu Yaayam, 1-1, ku ci nekk jël nga benn avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante Caatu Yaayam ak Buur. Pape Meng, maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na ma Boy Socé dafa bëre, Boy Socé bëreegul. Attention, attention, fàqat na ko. Moom Caatu Yaayam ma ngay buux Buur, ma ngi koy buux ba du ko génne saako ya, ma ngi koy buux ba du génne saako ya. Mi ngi bañ loolu ndeysaan. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Goro Ndoye maa ngi lay bëggee, nee na caat yoo xam ne may prince bi Yoff ak bébé Oufti combat la. Ana promoteur yi, loolu ay làmb xale la te xale yi ñoom ñëpp ñoo fëlandoo. Arbitre bi àtte na leen, waa leen ci digg géew bi. Est-ce que temps bi jeexul? Wax gars yi partagé leen ma live bi nag mu yéeg. Itilaire daa mel ni bëreegul. Caatu Liiru maa ngi lay bëggee. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante ndeysaan. Jaajëf Djiby Ndiaye, kontaan si yow. Seydina wala Itilaire daa bëree pare? Non, kon bëreegul. Ndeysaan te waa Cambérène yi nag fees nañ fi dell démb nag. Waaw, ñang baala bu OBC fa la jógee. Ndeysaan Karara bëreegul. Attention, Caatu Yaayam ak Buur ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Caatu Liyo, Caatu Liyo moo doon bëre sànq. Waaw, Caatu Liwi, Caatu Liwi moom moo daan wala moom leen daan? Moo daan. Kon Caatu Liwi moo daan. Yow miy laaj Boy Mar bëreegul. Waaw, boobu fekk man ma jël micro bi moo tax. Boy Mar numéro 2 bëreegul. Caatu Mamilo numéro 2 bëreegul. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi toll ci prolongation bi ndeysaan. Cheikh Diaw borom Rio maa ngi lay bëggee, nee na bébé bébé 4 far ñoom ñooy borom Tëngéej. Attention, baa du génn saako ya. Ku fi jël avertissement nag ñàkk sa làmb. Ku ci jël avertissement ñàkk sa làmb ndeysaan. Matar Gueye maa ngi kontaan si yow, nee na ma seen liggéey rafet na. Jaajëf Matar. 2-2 avertissement, waaye arbitre bi du leen waat ki digg géew bi soo ko sifflé waat. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Bu laal nu mu def? Bu laal daa ñàkk. Dama tardé ci combat yi moo tax. Attention, Caatu Yaayam, Caatu Yaayam ñu ngi koy buux. Daa bëgg mu génn jox ko avertissement ndax saa ku fi jël avertissement sa combat ñàkk ko. Ñu ci toll ci prolongation bi ndeysaan. Ndeysaan. Jaajëf Djiby Ndiaye, nee na Cambérène seul. Waaw, Cambérène tey yéen a aaye. Ñang Baalo original booy Cambérène la, mooy Ñang Baalo OBC. Buur bu Rio ndeysaan. Attention, attention, jël na ko, jël na ko. Caatu Yaayam, Caatu Yaayam mu ngi koy buux. Waaw waaw, ah, arbitre bi ba du joxe avertissement, ba du joxe avertissement. Caatu Yaayam moo dominé foofu. Avertissement pour Buur bu Rio. Oh, disqualifié ndeysaan. Trois avertissement boo ko amee dañ lay disqualifié ndeysaan. Karara, Karara ngi noonu dugg si na. Boy Mar numéro 2 dugg si na. Ñoom ñoo nekk noonu.